Sëriñ Thierno Mbacke Gelongal, ci tontu ak leeral yu am solo yi nga xam ne nii baaxee nga ko mboolem mbokk yi ànd ak ñun ci Touba TV ci àdduna wërngal këpp. Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba nekk koo xam ne nii bokk na ak jataay sa waajur wu tedd wa di Sëriñ Omar Mbacke, waaye tamit xëy na jombul seen jataay ñoom ñaar bëri na njariñ loo xam ne nii feeñ na fa lu mën a jariñ taalibe yi, rawatina itam tolluwaayu jamono ji nga xam ne nii moom la ñu toll, ñu nemmiku yàqu-yàqu jamono, jikko yi nga xam ne ni soppiku na, waaye tamit lu bari loo xam ne nii ndaw ñi bëgg a ànd ak sëriñ bi umpale nañu ko ci noo xam ne noonu la ñu war a melokaanoo ba mën a jariñu ci Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba, waaye tamit gën a pëseefu ci liggéeyal ko. Ana kon tey ji lan nga ñuy dénk loo xam ne nii tukkee na ci jataay yooyu, wala lan nga ñuy dénk ci loo xam ne nii taataane nga ko ci njabootu Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba gi nga xam ne nii daa nga dem lente ak ñoom?
Waaw, sëñ Omar Mbacke moom mi nga xam ne man mooy sama wajur, moo sëñ Mbacke yi mi ko jur ak sëñ Mor Anta Sali bokk benn baay, moo ko sëñ Touba seen ñaari baay bokk benn baay. Keroog ba mu juddoo fa Mbacke Kajoor rek moom la sëñ Touba mujj a tudd. Nee na ñaari weer lan fa am sëñ Touba sañ ci Touba. Ba mu feree nag, keroog ba mu feree 5 at képp la am, sëñ Mbacke Kajoor taggu ko fasu naaru góor, boole ko taalibe bi naan galaw ba ak takkaale yaayam ak téeméeri leen mi ngurdu yooyu lañ boole ak sama baay jébbal sëñ Bamba fii jumaa ji. Ne sëñ Omar ne fii ñu denc sëñ Touba, néeg boobu fa laa fekk sëñ Touba keroog. Nee néeg bi day am naa fi 12 weer maag sëñ Touba yoo xam ne waxtu wu ne ci àdduna foofa la may toogloo di dem di si ma fi fekk. Boobu kër gi ñeenti néeg rek fi ne. Keroog sëñ Touba sañcee kër gi ba mu noppee, dafa yónni maam Thierno sëñ Mbàkke bi ne dem leen Mbàkke Kajoor jëli sëñ Mbàkke Ibra, ne ko sanc naa nag dëkk maa ko doon nañu liimu si ko. Keroog ba sëñ Mbàkke Kajoor wàccee ci dëkk bi, sëñ Touba da koo gàttandu ci jàkk ji Murtalaam sëñ Abdu Lahat di tabax tey, fa la ko wàccee ca façon ne ko bàyyi sëñ Saliou ne sëñ Touba buy wax ba ne sëñ bi sëñ Mor Anta Sali lay wax, bu ne bàyyi nag sëñ Mbàkke Kajoor lay wax, moom dong la daa wax bàyyi. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñëw nga ci barab bi ma la doon wax de, Touba ngi ñeenti néeg laa fi defagoon, nañ ma yónneel ci Mandumbe, sëñ Mandumbe rek seen doomi baaya booba mooy jëwriñ ji. Fii ñu denc sëñ Abdu Lahat booba mooy daara sëñ Mandumbe. Sëñ Touba yeb la fa ne ni leen Mandumbe barab boobee na ko defar ba mu baax te néeg boppam ba mu jox ma ko, sama suñu bàyyi dafee ñëw te fi Mor Anta Sali ñëw du ma bokk moom kër gi te kookaay moom ci man. Mor Anta Sali kii ñëw tey ci man mooy Mor Anta Sali ci man, te Mor Anta Sali jébbaloon na ko maa dib taawam maa ngi moom moomee ne ko na dem nag wuti fu mu dem ci néeg gone te defar ma néeg boppam ba ñu defar takar yaa yëf yi dikk yenn bagage yi sëñ bi gaal yi yëpp soxla yóbbu foofa. Mu ne sëñ Mbàkke Kajoor ñeenti néeg laa fi defagoon, bii na la fi mbokk yëpp ak taalibe yi fekk di siyaare, bii nañ fi indi ñam yi ngir ñi lay siyaare, bee boo bëggee noppal dem ca, bii nag xeeti jaamu Yàlla yi ngay def yëpp ak yi nga ma fiy defal yëpp defee ko ci sa néeg bopp bi. Foofu lañ denc sëñ Tuubaa. Foofu fii ñu denc sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke Kajoor am na fi 6 weer, bind na fi ñaari kaamil. Sëñ Tuubaa daana fi ñëw 10 yoon par bis, waxtu yi juróom bu jotee, waxtu bu jot day jóge foofee ci daara sëñ Mandumbe dikk na ko bàyyi waxtu yi jot na. Sëñ Mbàkke Kajoor lay génn, sëñ Tuubaa ànd ak moom ba ci jàkk ji Murtalaa di defar tey. Sëñ Tuubaa yi nodd mooy li xaam, sëñ Mbàkke Kajoor la koy jiite, mu nangul ko, bu sëlmalee ma ànd ak moom ba dellu ko. Dana ko def suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, muy 5 yoon. Guddi gi bu njëkkee ba 2 heures jot bala ñu julli fajar dana fi ñëw 5 yoon di ko fi seet foofu. Foofu ñu denc sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke Kajoor baayam am na fi 6 weer. Sëñ Abdou Lahad nag néeg sëñ Mandumbe ba ñu nangu woon, sëñ Tuubaa nangu ko ne fa 6 weer yi baayam nangu këram ci digg néeg bi sëñ Tuubaa ne woon ci lañ denc sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad nii bii ñu ko denc mooy néeg sëñ Mandumbe bi sëñ Tuubaa amoon 6 weer. Amaa sëriñ Omar moom mii nag nee na sëñ Tuubaa ma dalal baa siin miim ci làmmiñu boppam maag sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu ci dimbi gii ci kër sëñ Soy ba sóoratu Yaasin moo na ko jàngal ci làmmiñam. Ceerno ngi ci biir kër gi, waaye Ceerno daa amul jot njàngum secret bi sëñ bi nu yóbbu ci biir nu jàngal lool yi moom. Ceerno moom xam-xam la leen jàngal, alxuraan sëñ Daam Abdourahmaan leen ko jàngal, waaye baa siin miim ba sóoratu Yaasin sëñ Tuubaa leen ko jàngal fii ci kër sëñ Soy bu gi. Ceerno dox diggante sëñ Tuubaa ak dongo yi, Ceerno dox moom sëñ Mandumbe ñoom ñaar ñoo féete woon. Ceerno dox sëñ diggante sëñ Tuubaa ak njàngalem xam-xam meent, Ceerno dox diggante sëñ Tuubaa ak naar yi, moo dox diggante sëñ bi gan ñi, amul koo ko jot. Waaye ñoom ñi sëñ bi moom da leen di yóbbu ci suruq, bindal leen saabeen ñu tare ci moom ba sóor si yees. Sama baay ne maa jëkk Tuubaa bi ñu ma jox sëñ Tuubaa fekk ma fi genn ko ne ko sant Mbàkke, sëñ Modou Sa ak sëñ Fallu laa fekk te mage naa leen mel naan am naa fi 12 weer ci kër sëñ Tuubaa, jaxasoo ñoom ci lépp, te moog sëñ Modou Sa moom seen ndey bokk ndey, moog sëñ Tuubaa seen ñaari baay bokk benn baay, mosunoo tàggoo. Bi sëñ bi dem nag Mbàkke Bari la wax Ceerno na ko Omar mi nañ ko yóbbu Abdourahmane Moustapha mi Fallu mi damay ànd ak ñoom ci tukki sii may bëgg a dem 4 weer naa leen Daal di yebal ñu fekk fa Omar Mbàkke. Ba mu demee Mbàkke Bari am fa yenti weer, da nga waxtaan bi ci sëñ Fall wax ci leen yebal ñu dëkk Ndaam fekk fa sëñ Omar. Sëñ Omar ne su daara ja sëñ Omar Mbàkke Gelongal, sëñ Modou Moussa ñoo bokk benn lal, sëñ Fallu, sëñ Mor Rox sëñ ñoo bokk benn lal, sëñ Mbàkke kenn, sëñ Cheikh Ka Baye Bàcc Ka ñoo bokk benn lal, ci benn néeg seen ñett la ñoo ko bokk. Bind nañu fay kaamil, am nañu seeni kaamil dem na Gabon. Te nee na bi sëñ Tuubaa ñibbisee nag da ci géej gi juróom benn weer yi moom Daaru Manaan daf noo woo Ceerno ngi leen jàngal xam-xam, sëñ Mor Jaaraa ngi leen jàngal, ñeneen di ñu tëralal, waaye sëñ bi daana ñëw mu dina laaj fu nu toll, dina jubbanti, dina leeral, dina tëral ci làmmiñ bopp. Ba muy dem gànnaar mu yóbbaale leen fa la jàng ba seen jàng ñëpp noppi, mu yóbbu leen Jolof 5 at, tër bii leen, tarxee leen, tasfiir leen, sampal leen ñu fay kër foofu doomi bopp maa ngi sëñ Omar Mbàkke moo def aawam. Sëñ Amadou Moussa moom it ki jëkk ci këram ak ki jëkk ci kër sëñ Fallu ak ki jëkk ci kër sëñ Amar Fall Mbàkke mi bokk sëñ Omar Mbàkke ndey ak baay, ñetti ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Daam Abdourahmane ay seen baay, Aminta Mbàkke mii leen jur di seen yaay ak maam Ceerno bokk ndey ak baay. 600 la ci sëñ Tuubaa joxe, jox ko sëñ Mat Laam seenu géwél bu ne fii yónnee ci ak ñeen ko booleel. Abdourahmane Mbàkke doom yi ma Aminta Mbàkke nañ ma ci yónni ñett, dama leen a soxla Jolof. Bañ dëkkee gànnal leen ñetti fan, ne leen bi may dem ci géej gi da ngeen di gone, bi may ñibbisee daa ngeen mën a si guddi ngeen fi ñëw, xamee ma leen ku mag ci yéen. Ñu ne ko fatloo mën nañ ko fasal Amar Fall Mbàkke mi moo jur sëñ Abdou Xuloos mii sëñ Mbàkke Kajoor tamit. Ku toppat ci yéen? Ñu ne Aminta Lo. Ñu ne nañ jox Modou Moustapha mooy ndey sëñ Mbàkke Madina soxna. Ko ca topp? Ñu ne Asuloo moo fasal leen Falilu mi mooy ndey bien Fallu ak Modou Maamoon ak Mariama. Loolu fonkel ci waa Mbàkke Kajoor mënu ko weesu. Geesu sëñ Omar na ko Yàlla ne yow sama bu doomi bopp ngay aawloo na ca soxna Fati Mbàkke mi nga xam ne moo sëñ Baara ak sëñ Modou Moustapha seeni ndey bokk ndey, Bamba sëñ Bamba jur ko, moom la jox sëñ Omar, moo jur sëñ Modou Mbàkke Gelongal mii doonu taxaw. Sëñ Omar nag nee na fanweeri at yi ma ànd ak sëñ Bamba, li ma leen ci bëgg a wax ci gàttal mooy lu ma digal def naa ko, lu ma tere banaa ko, lu ma wax fàttewuma ko. Mokkal naa ci ay waxtaan ak 600 waxtaan, du ma fekk dikk leen ma ne kaay leen waxi sëñ Bamba, du ma ko yokk, du ma ko wàññi ko, du ma ko jubanti. Lépp loo ma laaj nag ci loo xam ne sëñ Omar la ko wax tama xam ko nag laa la ci wax lu leer nag ñi lay doon lool, keneen ku fanaan ci adduna bii man laa wax lu gën a wér loolu doom.
Jërëjëf sëñ Thierno, ñu lay dellu di jaajëfal, di la gërëm ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne nii képp koo dégg wala nga koy seetaan ci Touba TV mën na laa jariñ ci lu bëree bëri. Xewoon léegi tañ waxoon ko léegi itam, sëriñ Omar Mbacke nekk koo xam ne nii bëri na lu mu jataay ak Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba. Ñu bëggoon tamit loo xam ne dañ ciy soññ, loo xam ne ni tukkee na ci moom tam taataane ko ci Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba, ngir mboolem mbokk yi nga xam ne ni ñoo ngi koy déglu mën cee jariñu, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Touba TV.
Waaw, nee na 600 waxtaan yi ma mokkal ci moom day, sëñ Saliou moo ko ma saa wax, dama ko naan foo bëgg, mu ne ma ñaari kàddu rek laa bëgg yooyu sa bàyyi ko te jóge ci sëñ Tuubaa. Ma ne ko gànnaar nga bëgg, am Jolof, am Mbàkke ba walam Njaaréem, am Tuubaa, am géej gi. Lu mu ko ca wax de fàtte ma ko, te la ma ca dégg fàtte ma ko, loo ci bëgg nag laa ci xamal naa ko. Mu ne foo wax baax na. Ma ne ko sëñ Omar ne sëñ Bamba ne mu ne xooj yëkkati loxo daal ñu téye ko mu toogaat waxtaan wa yàqu. Waaw, loolu laa doon. Sëñ Omar nag nee na moom daana leen woo di waxtaan ak ñoom, daana leen wax ne damaa bëgg a waxtaan ak yéen, dikk leen, damaa bëgg a waxtaan ak yéen. Woo ko, woo sëñ Modou Moustapha, woo sëñ Fallou ak ña demee na ñoom, na leen de dama leen di dénk, li ma leen di dénk nag te bëgg ko ci yéen mooy damaa bëgg ngeen baax. Lu lul baax soxluma ko ci yéen, na ngeen fexe ba baax. Maa ngi leen di yëgal ne lu ngeen fi def lu lu baax, lu ngeen fa saytu lu lu baax, diir bu gàtt jamono ngi ñëw joo xam ne lu ngeen fa saytu lu lu baax ab saay-saay leen ko yëppale. Tam saay-saay lu mu bare la bare la du am lu baax, kon yéen fexe leen ba baax. Maa ngi leen di dénk fu ngeen fi toogee as góor bàyyi ko ci dikk sukki tànkam ne ne damaa laa bëgg a jëbbal sama bopp ngir Yàlla, na nga góorgóorlu ba fa ànd ba bañ a yem, ba mu xamante mukk loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla mi àndee yow. Maa ngi leen di yëgal ne góor yii ma leen di booleel ñuy wuyoo seen sant yi ni jigéen, su ngeen toogee ca kaw ñu toog fa suuf, lu ñu liggéey jox leen, lu ñu jur jox leen, boole ko ki yooyu tey ñaan ngeen yàgg fi, nekkuñu ci yéen, seen bopp la ñu ne. Bis ba ngeen di yendu ba xam ne dong yi nag seen bopp lañ doon liggéeyal nag, yéen ñi ñuy tuddee sëriñ na fekk ngeen jaamu Yàlla, lu leen mën a jàllale rek, lu leen mën a yor, lu ko may da nga mbett mu toll na bàjjo. Jaamu Yàlla gii may def ngeen di ko soow, Defalu ma leen ko, sama bopp laa koy defal. Te digguma kenn ci yéen gëmum gënum yonent, digguma ko kenn. Te yonent yi am na ñoo xam ne seen doom ak seen jabar nga soxla, te ñàkk a dégg ndigal rek lañ ci yóbbu. Na ngeen aw ndigal. Ndigal la mooy man sama ndigal, sama ndigal nag mooy ndigalal Yàlla. La Yàlla digle la yonent bi digal la. Man yuti rasuula faqad ataa Allah. Man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyukrim dayfa. Ni ngeen teral gan ñi, te gan gu mën a doon fu mën a bàyyi ko ba jéggi leen, bu ñëwee ci yéen, lam déggoon ci yéen ba tax koo jóg, bu dikkee ne ko gis lu ko raw. Waaye képp ku ne sama mbokk nga ak lu mën a bokk, ku sant Mbàkke kat ku mën a doon sama mbokk, waaye na ko wóor ne ku mën a doon la mbaax la laa bokk moom. La ca sax yoo nekku ci. La sëñ Tuubaa nag yoonam nekku ci, lam yoonam nekkul nag ba bëggu caa bokk ak yow nag, loola jëroo caa joxub dërëm, jëroo caa sujjóotal, jëroo caa tooxal kenn, ndax gënoo ca kenn. Te sañ war daa wax na ngeen wattu taalib yi nga xam ne bu ngeen toogee ca kaw ñu toog fi suuf di leen déglu ngeen di wax, na ngeen leen di bàyyi xel. La banki tànk bankulum xel. Nit ko boo ne capp di wax ak moom, loo ba ca xel wax ji lay gën a xam. Da nga koy wax lu war, wax ko lu wér, wax ko lu wóor. Loo koy digal na nga ko ca man, loo koy tere bu mu la ci seen. Te jamono ji àgg na fi yoo xam ne kat doy na kaa, ndax nit ñi am na ci ñoo xam ne dañoo wumpale Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa da ci am lu mu wax. Daa xam ne mépp mbokk ak foo mën a ne, nit dégg ma, ma tax koo jóg, mu agsi ci yow moomee, nga war di ab seetu ci man, di war di royukaay ci man, mu gis ci yow jikko yoo xam ne lam naroon ci man lépp bàyyi na ko, ndax gisu ci yow lu jar xeeba ba dëpp ne yaa ko te dugg. Loolu yi am na ci yoon te yëg naa ko. Waaye ñooñu nañ bàyyi xel ne bureau ngi suñ kanam, ñoom ëllëg duñ jàll te attiwuñ maam ñoom ba noppi. Sëñ Tuubaa wax na ko de, wax na ci lamiñ ne bis péncit ku ma fay séen saa tànk du fa jam. Man waxuma Yàlla lu jar dem fa, defuma ko. Lam doon digle laa def, lam tere bàyyi naa ko. Ku fi ñëw ku ne wax naa la la ma Yàlla wax te ne ca, tere naa la la muy tere te néewuma ca. Ku faatu ëllëg boo ma gisee lay tax nga gis ma, sa jëfa woon fii joo xam ne dañ laa jox ndigal lu jëm ci Yàlla yonent bi, ma fedd li la loola, yeesal la ko, nga roy ma ca, jaar ci yoon ba fekk ma fa. Waaye ku jaar ci yoonu ëllëg ba ëllëgee foo jaar fu dul fii siraatal mustaqim, jaar ko te ne ko Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, boo duñ gis. Am na ko dikk ne ko man de balaay si dama bëgg a jébbalu. Wax ko ñetti yoon, sëñ bi ne ko topp si, mu topp si, mu ne jege si ñi diglu lii waa ji wax. Mu di ko mën ko waxaatal li nga wax. Mu ne ko damaa bëgg a jébbalu. Sëñ bi ne ko wax nga lu baax boo ko defee, waaye damaa bëgg nga yëg ne bi nga ko waxee lay dégg nañ ko, dégg ko baax. Mu ne ko wax Mbàkke, mu ne ko boo ko jëfee jàpp nañ ko. Bi nga ko waxee dégg nañ ko, boo ko jëfee jàpp nañ ko. Kon jébbalu gi ñuy jébbalu ci àll bi rek ay caaxaan dong la. Jébbalu ba noppi lu sëñ bi def doo ko def, lu ñu wax nga ne sëñ bi mënu ko, lu la neex def, ndax murid yi jëkk ñoom amuñu lal, bëgguñuy soxna, bëgguñuy fas, bëgguñuy oto. Jaamu Yàlla bu wér, di jàng Alxuraan, di lekk lu naqari, di tëdd fi suuf, di dimbali seeni bokk, duñu wax lu bon, duñ ko seetaan, duñ ko fekk. Lu ñu am jox Sëñ Tuubaa, te Yàlla rek a tax ñu di ko jox. Sëñ Tuubaa bañ ko joxe da ko joxe ngir Yàlla. Loolee kat ci lañ nekkoon. Tey bi nga xamee ne lu yàgg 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 yow di julli ak jàng Alxuraan ak ndax fi ne mboolem école yeeg yeneen laneen lu xew lu jëm faneen lu ne lañ ciy financé ci xaalis duñ ko def ci jàngate Alxuraan yi. Te loolu defuñu lu bëgg a màgg Alxuraan, te Alxuraan suñu borom ko sàmmal boppam, dara mënu koo màpp, waaye fa ko Sëñ Tuubaa tegoon ba mu ko fa tegee ba fi ne keneen tegaatu ko fa. Te am na góor gu baax ko ne Sëñ Tuubaa sa der beeg sa kurus gii de bu desoon ci kur ca géej gi genn sëriñ buy nangoo too doon sëriñ amul. Koo ne sëñ bi da ngeen ko weesu na ndax du ko tey nag la yëf yi neex rek ku ne di xëcc fi barab, waaye Sëñ Tuubaa la ko lislaam jëral jëlu kenn lim ci def kenn def ko. Dégg naa fii ci rajo bi kuy wax naan daara ñuy wax daara caaxaan la, daara jomul daa, dégg naa ko. Ak ñuy joxe seen yëf ba noppi ne la ñuy joxe buñ ko yóbbu mu ko ci daara laxasaa yi ñoom bu fa seen dara dem, loolu dégg na. Loolu mun la ànd ak gëm Sëñ Tuubaa. Te leneen lu yëngu lu ne nga defee lu noonu dara naqariwuñu si nag ci yooyu, waaye bëgg nañ yéen gone yi yéen ngeen laxasaay waat ndax yàqkat yi dañoo bari. Waaye loolu yi Sëñ Tuubaa ne yor jikko joo xam ne ku ma dégg jóg di ma seet si day bu ñëwee ci yow dana gis ci yow jikko joo xam ne lam jàppoon ci man da koy bàyyi te yaa tax ma ba ko yow moom loo defee ne doon nga ko ci man bu ëllëgee bala ngaa jàll des ma tege ba nga dem ma dem.